Y a des communes yoo xamante ni mën nañu bañ a dépendre ci nguur, ndax la fa am ci ay kii, comment dire, la nga xamante ni moom moo fa am lépp ci wàllum industrie ak yooyu noonu. Mais da ngay gis que ni yeneen ci ay mairie commune sax ñoo gën a avancé communes yooyu nga xamante ni ressources yu bari la am.
Mais parce que amuñu maire.
C'est compliqué quand même.
Parce que amuñu maire, Khalifa, koo xam ne mosoo ndam na bi ci dara, mosoo taxaw, mosoo daaj sax taab buy jaay gertalu caaf, ñu xëy jox la ab commune buy générer ay milliards, bàyyi. Ginnaaw gu ñu yeew nga.
Am mooy lu dara Daaru Xuddoos rek.
Ginnaaw gu ñu yeew nga, marché rek, marché rek lañ lay yóbbu.
Yéeme na.
Waaw, ginnaaw gu ñu yeew nga, marché dong lañ lay yóbbu.
Réew moo xam ne suuf ak oto luxe la léegi, nekkatul la loo xam ne nécessité la.
C'est ça, et c'est malheureux, c'est malheureux.
Dommage.
C'est malheureux.
Ba tey ñu desandi li nga xam ne mooy seen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, Khalifa.
Maam yi dañ koy doore ak Les Échos. Moom dafa xëy ak ñun recours bi nga xamante ni ñii di waa avocat yu Ousmane Sonko daal dinañ koy def ci ndoddal ñi nga xam ne ñoom ñooy AGE contre li nga xam ni moom mooy juge tribunal yi. Mu mel ni avocat yi Sonko yi jébbale nañu li nga xam ni mooy ab mémoire en défense. Noonu lañ ko daal di xamle vendredi bi nga xam ni moom la ñu daal di génn ngir nag ndax mën nañu am yaakaar ci mbirum Ousmane Sonko. Ba tey ñi nga xamante ni ñoom ñooy avocat yi, yaakaar naa gëm nañ ko. Baye Moussa, comme ni ñu ko gisee, avocat yi duñu xaaj di benn yoon, ndax ñu ngay continuer di def li nga xamante ni loolu la leen yoon may.
Waa Khalifa, loolu mooy seen bataille judiciaire bi leen yoon may. Mooy ni ma la ko waxee woon semaine bële rek, ñoom bi maître Ciré Clédor Ly àddoo, dafa xam ne ni lépp lu leen xeex bi jeexagul, donte nee na mbir mi fi mu toll xaw na gàllu góose, ñu bari tiit nañ, ñu bari amatuñu yaakaar, mais xeex bi jeexul, des na ba tey fu leen yoon may ñu mën fa jaar ba li ñu bëgg ñu mën ko am. Xëy na xam-xamam da cee màcc, mu xereñ ci lool di avocat, mën na bu ko waxee it am na yoo xam ne ay porox ndoll yu mën a jaar, mais ndax ñi mu jàmmaar loolu dana noppi, maanaam Khalifa, di respecter droit wu nit, di appliquer loi. Parce que boo gisee processus bi nga xamante ni mooy dossier yi Ousmane Sonko yi, étape bi mu jaar ba egsi fii, da cee bëri étape yoo xam ni décision de justice day wàcc, ñu war ko respecter te duñ ko respecter. Kon bu ñu eggee fii, man bu ñu respecter décision mooy doon surprise man, mais bu ñu ko ñàkkee respecter du doon surprise ci man.
Du la bett.
Du ma bett. Parce que bu ñu demee ba administration di bafouer décision wu justice, fan la sukkandiku? Luy ndëgër laayam ba tax loolu am? Xëy na état de droit nag buñ ci nekkoon dëgg, ñuy appliquer loi, respecter lépp luy àq ak yelleefu citoyen bi. Jàpp naa ni Bras de fer du am.
bras de fer du am.
Bu justice àddootee, kenn du jubilé, parce que da nga xam ne loi rek la wax. Mais quant à que ne fi ñu toll, Khalifa, bu dee ci cadre politique, ku ci nekk yaa ngi teg say pion. Quant à que bu dee ay dossier judiciaire nag, dañuy bàyyi yoon def ci liggéeyam. Bu yoon àddoo, am na yoo xamante nii seen xam-xam ci la màcc. Dinañ ci wax. Askan wi tamit xel lañ yor ak xam-xam boo xamante ni ñëpp mënuñoo doon ay maanaam droit de l'homme, wala ñu doon ay ñi nga xamante ni expert en droit wala leneen wala leneen. Mais am na ci ñoo xam ni ay la yéwén, luy dëgg xam nañ, lu du dëgg xam nañ. Amaana ñu wax wala ñu noppi, li lem woom lemul xel. L'essentiel que nag liñ ci mën di soxla mooy Conseil constitutionnel moo amee cëggal guy gi. Te li ñuy ñaan mooy liñ daan dégg ci yeneeni réew, nga xam ni coow ya fa yépp ci ay élection la daan jugee. Contexte bi ñu toll ci suñu réew ñaanuñu ko. Kon responsabilité bi partagé la. Wala li ci ëpp nag dafa am ci loxo yu nekk yoo xam ni ñu ko waxee ci njëlbeenu émission bi. Ñooñu la ñu war a waxal ni leen nañu jëmbat tey suuxat lu mën a jëmbat jàmm ci biir réew mi.